Salaamaaleykum, salaamaaleykum sama gars yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen nemmeeku, di xool bu baax a baax ci loo leen nekk. Sama gars yi, Akama Baax moo dellu ci waat fii ci weekend bi di defaat beneen taxaw seetlu. Tey nag Akama Baax taxaw seetlu bi muy def moom daf koy def ci politique en général. Dina laal ay quelques pàcc noonu rek, mais dinañ ko tënk. Akama Baax, sama gars yi, moo dellu si waat fii di leen wax ni bagages yi ñu ngi si Facebook bi, si YouTube bi tamit bagages yi ngi fa. Mais gis naa ne tamit su ma ko defee si statut foofu ngeen koy gën a suivre sax ka yeneen affaires yu baree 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 bare. Si suivre si statut yi Facebook bi laa gis ne moom ngeen di gën a suivre. Akama Baax, sama gars yi, mu ngi kontaan ci boor boobu bu baax a baax ak ni ngeen di suivre affaire yi ak ni ngeen siy jàppee. Ñoo leen di gën a mën a partager bagage yi rek, sama gars yi, tamit partager dina gën a baax. Xam naa dinañ commencer live yi fan yii yëpp ñu ngi koy bëgg a commencer, mais temps bi moo ñu ko xawagul may trop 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 rek, moo tax ñu gën a rester si vidéo yi, mais rek ñu yaatal. Sama gars yi, tey Akama Baax taxaw seetlu bi muy def si wàllu politique, Akama Baax dina ko def tuuti si clandestin yi ak géej gi, dina laal tuuti si Idrissa Seck dem si yàlla si nga xamante ni moo dellu si waat si conseil économique, naxaatekat boobu nga xamante ni Walid Ibnu Mughira sax moo ko tane. Dinañ defaat tamit ay quelques jàngat yoo xamante ni dinañ ko def si ji gerte gi ak wàllu mbay mi. Sama gars yi, Akama Baax di leen wax ni gis nañu carrément Idrissa Seck am benn sortie boo xamante ni def na ko. Sortie Idrissa Seck bi nag, lu tax mu nekk une sortie boo xamante ni sortie ratée la, mooy gis nga nit des fois day am ay mbir yoo xamante ni boo ko defee, boo demee ba jàpp ni yow yaa gën a muus ñëpp, après Yàlla si boppam moo lay wan ni yow muusuloo. Gis nga complot bi nga xamante ne Idrissa Seck mu ngi koo teg si bopp sénégalais yi ak moom ak Macky Sall. Complot boobu noonu, Idrissa Seck dafa am lenn lu mu génnee si complot bi. Lan la génnee si complot bi? Idrissa Seck nee na ci biir waxtaan bi, nee na moom ak Macky Sall seen waxtaan mu ngi dem 2035, horizon 2035. Kon ngay gis ni toujours lu ñuy wax si Idrissa Seck mi nga xamante ni bëggul lu dul poste président, donte dégg na ko bay tax muy siñ mel ni ku nekk Marodi TV di reetaan ba ñu dëgg jëm gi di feeñ, ndax njiite kase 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 tax mu bég xeetu mbég mu toll noonu moom ak kàcc kat bu mel ni Idrissa Seck nga xamante ni dafa def tout pour dindi ay kàccam te mënu ko dindi. Moom ak Macky Sall seen deal boobu ñu teg, man parti opposition bi laa xamul fan la ñu nekk. Des fois da nga naan est-ce que Sénégal sax am na parti opposition? Parce que tey Sénégal bu ñu waxee parti opposition, nga génne Ousmane Sonko, dootoo génne keneen. Te Ousmane Sonko tuuti na trop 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 pour opposer wu moom kase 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 si biir Sénégal, te amul ñeneen ñoo xamante ne ñoo war a génn épaulé ko, ñoom ñëpp ñu booloo takku ci benn buum nekk benn say. Loolu mooy waral ngay gis xeexam bi muy xeex saa su nekk, xeex bi dafay am luy des lu baree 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 bare, parce que day dem ba mel ni seul contre tous la. Parce que pourquoi may laajte parti opposition bi fu ñu nekk? Xoolal Macky Sall, mu ngi jël élection locale yi dàq ko. Bi mu ko dàqee, date bi kenn xamu ko ku dul Macky Sall. Léegi moom Macky Sall moomu noonu mu ngi def ay njuuj njaajam yoo xamante ni fa lay recaser opposant yi nga xamante ni mu ngi leen di récupérer yëpp, foofu la leen di dugal. Nga gis si wàllu immigration bi, moom Macky Sall mi nga xamante ni mu ngi jéem a indi beneen structure boo xamante ni pour wàllu emploi des jeunes, te loolu muy jéem a indi du dara lu dul fu mu recaser ñi nga xamante ni dañoo mer. Est-ce que comprendre nga ma la wax? Léegi ngay gis Macky Sall moomu noonu indi na Omar Sarr, mu wër la ni Dagana bu ñu demee élection locale yi gañe fa Omar Sarr dootul yomb. Thiès dajale na Idrissa Seck ak ñi fa nekk ñëpp, gañe ko fa dootul yomb. Feneen ak feneen noonu. Nga gis noonu la koy jàppee ba dem jëli ay Abdoulaye Balde Ziguinchor pour ñuy mën a di contrecarrer Ousmane Sonko. Malick Gakou mu ngi si biir poosu Macky Sall ba pare muy yërëmtalu di jéem a nax nit ñi, moom Malick Gakou moom. Wante moom bàyyi leen ko ak Alioune Sall rek, comme moom tekkiwul dara Géejawaay, ba un étranger bu mel ni Alioune Sall ñëw fekk la Géejawaay, toroxal la si diggu Géejawaay bi, si say diggu mbokk, te yow taxul nga am benn jom, taxul nga jéem a changer, taxul nga gëm sa bopp. Yow bala Alioune Sall toroxalee sa chef, yow Malick Gakou, boobu la sénégalais waroon génn ci yow. Sama gars yi, boo leen xoolee Macky Sall ci conseil économique bi, conseil économique bii nii, lu tax Macky Sall topp ci ak suñu état yi sonn ci? Parce que dafa am France. Léegi te ñun comme ay complexe lañ, lu am France rek dañuy gis ni dafa war a am Sénégal. Mais lu am France ba pare ñu ne dafa war a am Sénégal. Léegi comme ñun dañuy roy rek, mais nañ ko roy ni ko waa France di defee. Conseil économique bu Sénégal am na 120 membres, di jël 6 milliards de budget, am caisse noire bu 50 millions par mois. Conseil économique bu Sénégal. Conseil économique bu France, xam nga ñaata membre la ñu am? 230 membres.
Léegi 230 membres yi nga xamante ni moo am Conseil économique bu France, nan la ñu tànnee 230 membres yooyu? Dañuy xool ci menuisier yi, ñu jël ku leen fa teewal, maçon yi, ñu jël ku leen fa teewal, mécaniciens yi, ñu jël ku leen fa teewal, cordonniers yi, ñu jël ku leen fa teewal. Ci partie bu nekk, fànn bu nekk ci wàllu ci biir France, dañuy jël benn membre boo xamante ni ci côté boobu noonu, ñoom ñi fay liggéey, ñoom ñuy choisir seen élément buy dem toogal leen ci Conseil économique bi. Xam nga kon Conseil économique bi am na njëriñ. Mais Conseil économique bu Sénégal, Macky Sall moo ci tànn presque quarantaine de personnes yoo xamante ne ñoom lay tànn, Idrissa Seck tànn ak yenn bukki parparaan yooyu noonu, ñu ñëw jël leen, sóobal leen, pousse leen ay yenn nit yoo xamante ne ñu tànn ko. Kon ngay gis ni ñu mel ni ay Gumbala, nga xamante ni Gumbala moo tax xiif baaxul, xiif billaay xiif baaxul. Gumbala xoola ay waxu démb mag waxu tey, mais li ngay gis muy yuuxu yëpp, xam nga la moo ko waral? Xiif rek, xiif. Gumbala, Idrissa Seck considéré wu ko, faale wu ko, yëgalu ko, lijjantiwu ko, mais teewul moom mi doon xeex troisième mandat. Moom Gumbala nee na Idrissa Seck bu paree pour accompagner Macky Sall ci quatrième mandat sax, moom da ciy ànd ak Idrissa Seck jàppale Macky Sall pour quatrième mandat. Yow Gumbala yaa bon, yow yaa bon te ñàkk jom dëgg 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 dëgg, yow rek a bon. Yow fàtte nga sax li nga waxoon démb. Mais nag d'une part dinañ la comprendre tuuti parce que da nga xiif, da nga yàgg ci opposition. Sama gars yi, ñu dellu si waat ci Idrissa Seck. Nga gis Idrissa Seck heure biy def complot day dem làkkatu si këru diine yi. Léegi buñ ko laajee mu ne ndigal moo ko ci dugal. Nga gis bi mu demee si biir Tiwaawan, dem làkkatu si ginnaaw Junior, ànd ak Junior dem seeti Abdoulaye Wade. Idrissa Seck daf si kontaanoon si daje boobu noonu. Idrissa Seck bokkoon na ci propos yi nga xam ne defoon na ko si Abdoulaye Wade. Mu ne woon Abdoulaye Wade da ngay bañ a def troisième mandat. Deuxième partie bi mooy Karim Wade da nga koy retirer, bàyyi man ma nekk mbëru PDS. Idrissa Seck ba mu toogee Junior ak Abdoulaye Wade, propos yooyu noonu la defoon Abdoulaye Wade. Léegi bi Abdoulaye Wade rejeté propos yooyu noonu, léegi Idrissa Seck ba mu génnee, moom position bi nga xam ne Idrissa Seck amaan na ko mooy moom dafa gis ni Junior moo ko sacrifié, moom Idrissa Seck, ba mu jaral ko mu génn si tarixa Tijaan, pareetul sax pour am sëriñ, génn si tarixa bi. Nga gis même parole yooyu noonu mu utilisé woon ndigal, Idrissa Seck moom la utilisé waat ci biir Touba. Mais nga gis yenn murit yu ñàkk xam-xam yi, yenn espèce su mbàkke mbàkke yu parparaan yooyu nga xamante ne kenn xamul fan la ñu jóge. Yow da nga naan ñii sax est-ce que Serigne Touba mooy seen maam? Ñàkk xam-xam ba dee, amuñu dara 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 lu ñuy tiitaroo si Touba lu dul naan Touba complot bi Idrissa Seck nekkee ak Macky Sall loxo Touba la jóge. Léegi Touba daal mooy bërëb bu ñuy complotwee pour loo xamante ne day lor sénégalais yi. Bépp naxaate buy am rek ñu ne Touba lañ ko defee. Yow Macky Sall daa faale Touba. Macky Sall fan la faale Touba? Macky Sall jàpp Karim Wade, sëñ Cheikh Sidi Makhtar di ko ñaan ba wàcc liggéey, bàyyiwu ko. Macky Sall jàpp Khalifa Sall Junior di ko ñaan ba wàcc liggéey, bàyyiwu ko. Macky Sall kan la faale? Léegi ñoom ñuy dem biir Touba di def di nas seen, ñoom ñuy def seen ay complot ba pare. Yéen espèce murit yu ñàkk xam-xam yi nga xamante ne ni leen jàngaleem Serigne Touba umpee, kenn xamul nan la toll. Yéen Serigne Saliou Mbacké taxaw devant tout le monde ne lu dul diine aw ma ci yàq, aw ma ci defar. Politiciens yi xaj yi nii di complot ñoom seen biir di yàq, ngeen yéen ngeen jël loolu moomale ko waa Touba ne complot bi Touba lañ ko nasee. Yéen a bon ba pare ngeen naan Serigne Touba ngeen yaakaar. Serigne Touba nga xam ne xat baata kap la la wax, lépp loo xamante ni jéng la yu nguuru àdduna yii nii di teg suñu kaw, rawatina nasaraan yi, mu ne jéng yooyu dama ko dagg. Idrissa Seck dem jël jéng yooyu noonu di ko complot ak Macky Sall pour takkal ko askan bi. Yéen espèce su murit yi nii faux murit yi ak espèce su mbàkke mbàkke yu gëlëm yii nii nga xam ne kenn xamul fan la ñu jóge, seen àdduna yëpp dañu jaay seen ngor ndax ay passeport diplomate, ñoom ñoo taxaw naan Touba lañ ko nasee. Idrissa Seck li muy def si ndigal la ko teg. Yéen a mën a kàcc. Sama gars yi, bu ñu dellu si waatee ñu gën a yaatal ñu waxtaan. Gis ngeen keroog bi Idrissa Seck génnee def sortie bi, dem leen ngeen dégluwaat sortie Idrissa Seck bu baax a baax pour ngeen xam ne clandestin jógewu fi de, xaajagu fi bay jóge. Parce que si biir sortie bi Idrissa Seck daf ciy wax lu am solo. Lu am solo mooy lan? Mooy Macky Sall nee na ma naa ko defal ay gëstu si xale yi di mbëkk, lan moo ko waral, lan moo waral mbëkk mi, pourquoi ñoom ñuy dem di mbëkki. Macky Sall nee na moom xamu ko, nee na xamu ko de. Idrissa Seck noonu la koy gëstuloo. Mais man xaw ma ñun ban Sénégal la ñu nekk, ban Sénégal la ñu nekk rek man laa xamul. Moo tax gis nga sama gars yi, boo leen gisee ma dugal politiciens yi, dugalal leen photo xaj.
Traité wu ma leen comme ay xaj de. Non, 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 traité wu ma leen comme ay xaj, ndax jikko yi nekk ci xaj, gis nga jikko yooyu bu nekkoon ci politiciens yii nii, ñii ñu jiite nii, kon Sénégal avancé na. Ndax gis nga xaj, xaj dafa am jikkoy fidélité te nekkul ci yéen politiciens yi. Xaj du sàcc, lu ko boromam sant lay def te nekkul ci yéen politiciens yi. Ay sàcc ngeen. Li ngeen waxoon pour askan bi fal leen yëpp, defu leen ci dara, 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 dara. Xaj bu ko borom dénkee kër, da koy wegal kër googu ci kanamam ak ci ginnaawam. Xaj buñ ko dénkee alalu askan bi, bakkanam la ci gar, kenn du ko jël ci ay loxoom. Xaj buñ ko dugalee ci kër, dénk ko li nekk ci biir kër gi, amul benn jàmbur buy jóge feneen di ko jëriñoo ku dul ku dëkk ci biir kër gi. Te jikko yooyu yëpp ne ci xaj, yéen nekkul ci yéen. Jikko yooyu yëpp, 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 du benn jikko bu nekk ci yéen. Ngeen gis sama gars yi, politiciens yi nii, yow doo xam ni seen xeetu jikko yu ñu yor, ban jikkoy rabu àll la, ban jikkoy rabu àll la ñu am. Kon da ngay gis sax jikko yu nekk ci xaj, ni leen xaj gënee sax ñoom politiciens yi nii, du sax ndànk. May ñaan ngir Yàlla war a suuri, donte yéen da ngeen bon ba wàññi bon, ngeen jéem a am sax ay tuuti jikkoy xaj. Ngeen jël ci xaj fidélité, ngeen jël ci xaj bàyyi sàcc alalu askan bi, ngeen jël ci xaj aaral askan bi seen alal, ngeen jël ci xaj ñu muy def ba kër goo ko dénk mu ñag kër gi ba nga xamante ni dara du fa yàqu. Te ñàkk a ñag sa kër mooy xam nga lan, nga woote ba ñu jox la réew, nga jël alalu réew mi di ko jox ay jàmbur, muy ay nasaraan. Te loolu xaj du ko mës a nangu, te jikko yooyu nekkul ci yéen. Sama gars yi, boo leen xoolee ci wàllu ndapp bi, géej gi, ngeen xool waa ministre de la pêche. Moo tax gis nga ñun Sénégal xaajaguñu dem, Sénégal demaguñu, des na lu bare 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 bare. Xoolal ministre de la pêche, ñu ngi jaay géej gi ba géej gi jeex, signé ay contrat ak Union européenne, waxuñu ci dara. Léegi il fallait pression bi metti, waa Union européenne ci boppam ñoom ñoo génnee ay fit wax li nekk ci contrat yooyu, as tuut lañ ci wax pour wax ni ñoom contrat yi jaar na yoon. Bu dul woon ak ñoom kenn du ko xam. Ngir gis waa ministère de la pêche ñu am ñàkk jomu ñëw taxaw ci biir sénégalais yi, am benn discours bu ñuy am boo xamante ni pour nax sénégalais yi la. Ban discours la? Waa ministère de la pêche nee nañ ci géeju Sénégal am na 129 bateaux de pêche sénégalaise, 129. Léegi xool chiffre 129 ni ciy insister, dañ ciy insister comme quoi que li ëpp ci géej gi ci bateau yi sénégalais yi ñoo ko moom, te fekk dara du ca dëgg. Sénégalais yi seen bateau yi nekk ci biir géej gi ay xottu bateau la, xottu bateau, dara amu fa. Ay xottu bateau yu amul dara laa la wax, yoo xamante ne mënuñu napp lu dul yaboy ak wëyam. Léegi ñoom ñu ne waa ministère de la pêche ci biir géej gi am na 10 bateaux français. Léegi benn bateau français bu nekk dina représenter 50 bateaux sénégalaises, ndax moyen yi nekk ci biir bateau français bi. Bateau français yi seen benn mbaal rek, ñun suñu bateau yii nii li ñuy napp ci un mois, ñoom dañ koy napp ci benn jour. Ci benn jour dañ koy napp. Te français yi seen 10 bateaux de pêche mu ngi ci biir géeju Sénégal. Ñu naan la léegi benn bateau capverdien moo fi nekk. Léegi bateau capverdien boobu noonu yan capacité la am? Bateau français yi la ñu jël capacité yi ñu am di ko tëkkale ak suñu bateau yii nii. Pour ngeen xam ne gis nga mool yii nii, yéen bu yeboo rek ngeen jéem a uti beneen liggéey. Gis nga politiciens yi nii ñu ngi ci biir yoon bi di leen toroxal te duñ ci mës a jóge, te ñu mës a jóge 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 si duñu toroxal, si la ñuy dëkk suba, si la ñuy dëkk ngoon. Ñu ñëwaat ci wàllu gerte gi. Sama gars yi, gis nga boo leen ñëwee ci gerte gi, yéen baykat yi laay waxal, ñu ngi jël gerte gi yóbbu ko ba 250 francs. Dañ leen ni nax, naan leen gerte mësul jar 250, naan leen daaw 200 francs la doon jar. Xam nga pourquoi ñu gaawantu nii? Parce que daaw chinois yi dañu dugg di jënd kilo gerte gi 250, di ko jënd 300 à 350. Léegi bi ñu koy jënd 300 à 350, léegi Sonacos si boppam, budget bi nga xam ne amoon nañ ko pour am gerte, Sonacos mujjee wuñu am gerte. Léegi seen restant xaalisu budget boobu actuellement ni moom la Sonacos génnee, léegi njëkkante si point de vente yi di jaay gerte gi 250. Bu leen kenn jaay seen gerte, xaar leen chinois yi. Sénégal dafa signé accord ak chinois yi. Gis nga ñii taxaw ci télé yi naan ñoom ñooy ay njiital force paysanne. Force paysanne yooyu nga xamante ni balaa nga leen di gis ci plateau télé yi rek, gerte gi ñor, dugub ñor, mboq ñor. Wante moment bi baykat yi di xuloo, di sonn ndax ji, kenn.
Du gis Aliou Dia, kenn du ko gis ci benn plateau, day dem lijjanti ji boppam. Léegi nag bu gerte gi demee ba ñor ak dugub gi, moom Aliou Dia moomu noonu génn naan man maa njiital force paysanne. Yow ban force paysanne nga jiite? Ban force paysanne? Yow nga dem jiite ay ñoo xamante ne kenn xamul yan xeetu mbaykat lañ, ñëw di nax baykat yi 24 heures sur 24, naa ne yow yaa yor kàddu baykat yi, te yoroo benn kàddu baykat. Yéen baykat yi, gi ngeen Macky Sall mii nga xam ne Samba Alaar la, yoonam nekkul ci ay waa Sonacos. Xam nga lan la waxoon bi Erdogan ñëwee? Dafa ne Erdogan: maa ngi lay woo ci jaayum gerte gi Sénégal pour ngay ñëw di jënd mbayu gerte gi. Woowoon na ci Erdogan, moom yoonam nekkul ci crise Sonacos. Xaar leen Chinois yi, xaar Turc yi, seen gerte mën ngeen ko jaay ba kilo ba 400 francs, ba 450 francs mën ngeen ko jaay seen gerte. Bu leen mës a yàkkamti sàcc yi ñëw nii di leen wutal foo leen jaar, bañ leen, bu leen wanteer seen ay gerte. Gis nga bis boo leen di souffrir di am problème mu ji, du sàcc yi nii ñoo leen di dimbali. Ñii duñ leen mës a dimbali, duñ leen mës a mës a mës a mës a dimbali. Moo tax sama gars yi akama baax, tey lii la fi indi woon, def benn taxaw seetlu bi bii nii, indi gerte gi selon baykat yi ni ñeen di waajee nax état bi di dugg ci rôle boobu pour nax leen. Dinañ indi Macky Sall mi nga xamante ni wanteer na géej gi yëpp, jaay jën yi ba amatul jën mu gàdd ko. Dinañ leen indi nataal yëpp ngeen gis ko. Idrissa Seck infidèle bi nga xamante ni moom mooy tête de liste bi, moom Marodi TV ci boppam la waroon dem liggéey, ndax moom épisode infidèle kenn waru fa, ñëpp waroon nañ fa manqué ba mu des Idrissa Seck warkat bii nii. Beneen côté bi nga xamante ne Goumbala nag maa ngi koy comprendre ndax dafa xiif. Sama gars yi, comprendre leen ko, xiif moo mel noonu. Nit boo xiifee moom mën nga def lu ne, mën nga wax lu ne. Fi mu toll nii booy réew mi yëpp ñu ngi défendre Idrissa Seck pour ñu dugal leen au conseil. Ñoom ñëpp ñi koy défendre au conseil lañ bëgg ku leen fa dugal. Bis bu ñu demee ba dugalu ñeen fa, ñu génnaat di wax. Gis ngeen Mame Mbaye Niang fan yee mu ngi amee woon plateau télé di wër di tararari Mame Mbaye Prodac. Gis nga actuellement nii kenn déggatu ko parce que remaniement bi am na, kenn boolewu ko ci. Diop Decroix kenn déggu ko woon, fan yi dégg ngeen ko mu ngi si rajo yi di tararari. Ngay gis politiciens yi yab bi ñu yab. May woo opposition bi pour ngeen génn wax ci élection municipale yi, wax leen ci élection maire yi. Population bi dem leen ngeen wuti ay carte d'identité léegi léegi nii ci bi muy teel. Bu ñu demee élection ngeen sanctionné politiciens yi te fi nekk. Te ñu ngi leen di ñaanal ngir Yàlla war a suuri xaj bi ñu boole leen ko ay photo. Comme mënu leen am ay jikko yu baax, ay jikko yu golo ngeen yor, ngeen jéem a jël xool xaj boobu roy si moom, am ay tuuti sax jikko yu xaj yoo xamante ni am ngeen ko ndax réew mi avancé. Sama gars yi, akama baax, tey lii la fi indi woon ci biir samedi bii nii, di leen joxaat dig daje rek pour beneen samedi. Jaa ngeen jëf sama gars yi.